Not ñuy teewlu ci sénégal7.com, dal leen ak jàmm. Tey ñu am mbégte dalal ci entretien avec activiste bi di Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci Karim Xrum Xax. Karim, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, mon frère, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di la fay, di rafetlu invitation bi, di nuyu mbokk internet yëpp, di ñaan Yàlla rek bañ fa wax lu ñuy xeebee.
Ok, ngay activiste di yëngoo si ci plateforme Aar Li Ñu Bokk, ngeen fës loolu ci défendre lu jëm ci wàllum pétrole beeg gaz bi, waaye itam ci wàllum jàpp bu ñu jàpp Guy Marius Sagna ak Adama Gaye. Procureur bi def benn communiqué sànq rek di indi ay leeral ci lu tax ñu jàpp ñaar ñooñu. Guy Marius Sagna mu ne information bi nga xam ne nii wérul la joxe, mu ne Adama Gaye it article 80, maanaam dafa xotti war ma njiitu réew mi. Communiqué procureur, nan nga ko jàngatee?
Waaw, d'abord dafa damay wax souvent, ma ni dafa am lu am solo loo xam ni Sénégalais yi dañ ko war a xam. Te dañ ci war a jug, parce que dafa wax ni, c'est-à-dire procureur bi moom, xam nga, c'est-à-dire communication à chaque fois bu ñuy xaar rek, moom dañ koy xaar mu génn à la grande porte, mu jaar ci palanteer yi quoi. Moom gàcce la ñuy teg saa su ne. Donc wax souvent ma ni communiqué bi mu def nii, gisuñu njëriñ bi, parce que xam nañ ñun nous ne sommes pas des fous quoi. On a compris, xam nañ lan la moo tax mu arrêté Guy Marius Sagna. On a bien compris. Bu dee Adama Gaye, li muy wax mu ne article 80 bi la ak offense chef de l'État ak yooyu, je pense que kon moom normalement bu ñu ko tegee ci yoon fi mu toll nii ni Moustapha Cissé Lo warul fanaan këram, ndax mi ngi ne fàng muy dagg, parce que Guy Marius Sagna, parce que Adama Gaye ak lu mu doy waar doy waar ba léegi, man dégguma ko mu dagg ay saaga yu ñaaw, ne serait-ce que pour atam sax quoi. Mais Moustapha Cissé Lo mi ngi ñu naan mooy deuxième personnalité Assemblée nationale ak yooyu, moom mu ngi saaga ay saaga yu ñaaw, saaga ndey yu ñaaw a ñaaw a ñaaw la saaga ko def ko ci internet bi, ñëpp gis nañ ko ci internet bi. Donc je pense que ñun malheureusement Sénégal dañu nekk ci dëkk boo xamante ne nii amul justice quoi. Procureur bi marionnette la, respecté wul askanu Sénégal. Malheureusement Macky Sall moom benn buur la buy buum di buumi. Comme ni ma ko waxee chaque fois, répétition lay doon. Pouvoir exécutif bi day piétiner ci judiciaire bi, di piétiner ci lépp, di piétiner législatif. Gis na Assemblée nationale ni mu mel. Mel ni marché luuma. C'est-à-dire ñun malheureusement dañu nekk ci dëkk boo xamante ne nii mënuma la wax sax lan lay dëkk bi di nirool. Non seulement manque de respect bi nga xam ne moom la suñu autorité di def suñu askan rek dafa ñaaw, rawatina nag ñu boole ko ak di wax loo xam du dëgg, mu wér ne lii du dëgg, tegoo ko fenn ba noppi nga ko di ko défendre. Noonu la demee daal ci gàttal.
Mais yow, bu ñu desee ci kaawu Adama Gaye, maa ngi fàttali ko ci ay jamono bu Assane Diouf doon génn di wax wax ju ñaaw jooju, ci ñu njëkk a jóg pour dal ci kawam nga bokk, ne li ngay lu muy wax tegu ko fenn, nga critiquer ko. Donc est-ce que doo garder logique boobu aussi, nga condamner ay propos Adama Gaye, ndax lu mu wax mu ngi nii sama portable, mais pour respect ci internautes yi mënuma cee dellu. Donc loolu noonu, est-ce que c'est pas logique nga condamné waat
Xam nga boo tey boo xoolee ba tey, man waxuma ni Adama Gaye li mu wax war na ko wax. Ba seetee suñu discours, même fi ñu dem, propos yi fi ñu dem yëpp, journalistes yi di ñu laaj ak suñu communication ci lépp. Mooy man nekkuma si dynamique gu man yàgg nga ma dégg may wax damay attaquer képp koo xam day yàq Sénégal. Mais est-ce que mos nga ma dégg ma wax genre wax yu mel noonu? C'est-à-dire c'est ça, c'est que ñun dañuy bañ ñu jàpp wax bi yóbbu ko foo xamante ne ni maanaam li nga xam ne mooy objectif bi, combat bi fi mu li mu war a doon, li ñu war a xeex, ñu bàyyi ko nekk si loo xamante ni amaana loolu mën naa ñàkk. Dama ni que la justice soit équitable, ñu loolu la ñu wax de. Bu fekkee nañu arrêté Adama Gaye ci loolu, kon Moussa Cissé Lo warul fanaan këram. Wax moom Adama Gaye li mu war da ko war a wax de. Nous sommes pas d'avis.
Donc da nga koy condamné.
Non, ànduma si, c'est-à-dire ànduma si, mais lu tax Moussa Cissé Lo di fanaan këram? Léegi li libéré Moussa Cissé Lo, li tax ba mu nekk ci jàmmam, loolu moo war a tax Adama Gaye nekk ci jàmmam. Parce que injustice day créer ay monstres. Parce que tey bu ñu nee lu tax ñu jàpp Mbissane bàyyi sam bàyyi Karim, lu tax ñu jàpp diw bàyyi diw, lu tax ñu jàpp Khalifa Sall bàyyi Alioune Sall, lu tax Karim Wade ñu tëj ko, Alioune Sall dara, loolu mooy créer ay monstres. Injustice, ça crée des monstres. Ñu loolu la ñu wax. Dañ ne tey bu fekkoon dañuy jàpp Adama Gaye, jàpp nañ ko doyen Adama Gaye, mais dañ ko war a jàpp ci li mu wax. Article 80 moo condamné, mais article 80 bàyyiwul Moustapha Cissé Lo. Te Moustapha Cissé Lo lim dagg ay saaga ndey la def yu gën a ñaaw. Donc loolu la, c'est-à-dire ñun mënuñu cautionner loolu. Nit koo xam da nga toog jàkkaarloo askanu Sénégal di wax wax bu ñaaw ak ku mu mënti doon, parce que Sénégal d'habitude ñun baaxoowuñ noonu. Sénégal dafa am ay kilifa, am ay nit yoo xam ne ay responsable, am ay sëriñ kii ci wàllu jàngu bi, ci wàllu diine bi, musulman bi et tout, christianisme, lépp. Sénégal réew la boo xamante ni au fait dañu am orme. Loolu doy waar doy waar, am na baat yoo xam ne duñ la ko wax. Mais nag que la justice soit équitable. Est-ce que vous voyez ce que je veux dire? Donc c'est ça, loolu kese la, loolu kese la.
Kaaw Guy Marius Sagna, ñu ne woon fausse alerte au terrorisme. Dégg nga procureur sànq lu mu wax, mu ne diffusion de fausses nouvelles lañ ko jàppee, maanaam Siiwal xibaar yi nga xam ne nii laluwul moom, ndaxte dafa ne woon France day préparer attentat fii ci Sénégal. Yow da ngay partager propos boobu?
Waaw, ma ni la France, c'est des terroristes. Et moi je répète, gis nga, s'il s'agit de Guy Marius Sagna, man je répète les mêmes propos ici. Àdduna bi ko dama ni la France prépare des attentats terroristes partout en Afrique.
Moom un la waxoon, yow dee nga wax.
Ma ne la dee. Xam nga problème bi mooy ñoom dañuy yàpp quoi. Terroriste mënul weesu 300 ans, xoolal, 300 ans d'esclavage, 150 ans de colonisation, 60 ans de néocolonisation. Comptez ko ñaata at la, ñaata année la. Te loolu ah tubaab bi to ba léegi ni au moins je vous parle, ah Macky Sall dictat, maanaam néocolonisation su ma la koy wax mooy benn wiwi bi mooy marionnette yi mel ni Macky Sall nga xam ne dañ fi nekk di liggéeyal tubaab bi. Lépp lu ñuy def ci tubaab bi lañ koy delloo, lépp lu ñuy def tubaab bi moo ko moom, répétition lay nekk. Demal ma ne la même permis bu baax ci géej gi sax pour nga jot ci tubaab bi ñëw Total, Macky Sall jaay na ko Total. Léegi chaque jour ma répété ko, wax ma lan la fi lan la sénégalais moom loo xam ne fii nii jëriñ na Sénégal. Mbuur bu baax pour nga dem fa da ngay jaar APH, bu ma def publicité, français yi ngay fay. Téléphone bu baax, xam nga réseau bi ngay dem, français yi ngay fay. Armée française mi ngi fii wër Ndakaaru, base française yaa ngi fii nii Wakam nekk fu nekk wër Ndakaaru. Léegi ñun ana Sénégal, ana l'armée sénégalaise? Lan la sénégalais am Sénégal? Est-ce que terrorisme mën na weesu sama yaay feebar mooy yóbbu ko médecins yi, hôpitaux yi baaxul, hôpitaux yi fii déjà dara baaxul, comme li Guy Marius Sagna di wax ci nga xam dañuy nekk ci réew pendant 60 ans ba noppi dem bàyyi ko fi dem di faj ji à l'extérieur. Nga dem di yóbbu sa yaay, ñu ne mënuñu ko faj, nga dem ut visa pour yóbbu ko France bañ, te français yi di dugg fi mel ni ñuy dugg seen kaaf. C'est-à-dire, attends, c'est-à-dire Guy Marius Sagna a tout à fait raison et nous, nous répétons les mêmes propos. C'est-à-dire ñoom dañuy yab rek quoi, dañu respecté wu. Te je pense que te war nañ xam ne ñun incha Allah duñu leen bàyyi ak ñoom nu ñu bëggee yore réew mi. C'est-à-dire Macky Sall, c'est un dictateur, un dictateur, malheureusement c'est un dictateur quoi, avec un procureur corrompu. Xam nga la et loolu quoi, loolu mooy réew mi quoi, loolu la demee. Comprendre nga ak gàcce. Dama ko wax ma ni Bassirou Gueye, dama yàlla baal, Bassirou Seck sax wala Diaw laa ko war a santane. Ah Bassirou Seck warul sax, moom warul sax, xam nga, ah sérieusement laa wax de, ah day teg gàcce sax. Am na magistrat yoo xam ne dañ koy xool di am gàcce, dañuy am gàcce.
Muy le procureur.
Mais bien sûr, Bassirou Diaw, parce que man mënuma concevoir Sénégal ñu fi ñu toll nii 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 ak fi ñu fi démocratie Sénégal tolloon ak fi Macky Sall yóbbu démocratie Sénégal. Guy Marius Sagna bu ñu ko tëjee, ñoo xam ne propos yi mu wax, mais taxul ñu tëj ko, parce que ñoom ministre français moo fi ñëw wax si làmmiñu boppam ne Sénégal il faut ñu préparer ko, parce que tey li xew Mali ku ko def, li xew Niger kan moo ko def? Parce que France moom ay intérêt yoo xam ne jaral na ko lu nekk. Léegi nag ñoom dañu bëgg a tourner suñu attention ci loo xamante ni ñun soxaluñu. Li ñu soxal mooy pétrole Sénégal bi nga xam ne dañ ko pasar pasaree, Aliou Sall sàcc ko ak Macky Sall, ñu dóor pétrole Sénégal, ñu war ci jug taxaw wax ko, ñu bàyyi ñu fi nekk ci détail, jàpp ay doomu jaam yoo xam ne defuñu dara, sàcc yi ñu bàyyi la ñuy taxawaalu ci dëkk bi, jàpp suñuy frères yi nga xam ni c'est des fils dignes de ce pays, xeexal réew mi. Guy Marius Sagna, c'est un fils digne de ce pays bu xeexal réew mi, gëm boppam, di xeex, ñu jàpp ko pour bégal France. Waaw, loolu rek, loolu kese la, du leneen, amul beneen explication mon frère, amul leneen.
Aussi ngeen sumboon vendredi passé benn manifestation ngir jàppal leen tànk. Ba fan ngeen nar a yegg ci xeex boobu?
Waaw, mais xam nga xeex bi du arrestation Guy Marius Sagna moo ko tàmbali.
Ok.
Xeex bi li ko tàmbali Pétrole bi la ak gaz bi.
pétrole bi.
Manifestation chaque vendredi.
Absolument.
Ñu taxawoon stand by aar lu ñu bokk, ñun ñëpp a ci nekk. Plateforme boo xam ne maa ngi big up gars yi ci nekk yëpp. Di wax ni li ñu tax a jóg mooy wàllu pétrole bi ñu am ci gain de cause mu leer. Sénégal jëriñoo seen ressources minières yi ñu foqati, la France dégage, multinationales yi génn réew mi, nit ñi moom Sénégal yi jëriñoo seen réew, Sénégal yi sonn nañu. Xeex bi loolu la. Léegi nag bi wàllu pétrole, scandale pétrole bi ñëwee, ñu poursuivre ànd ak aar lu ñu bokk. Ñun ñëpp nekk ci biir aar lu ñu bokk, ànd di xeex nag pour wàllu pétrole bi leer. Waaw, léegi nag Alioune Sall def na fi ay théâtre, waat ci kaw kaamil, sóobal ne man damay porter plainte BBC. Yooyu yëpp France daal di xëddeen, defu ci dara. Xam nañ ni c'est des mensonges, gëmu ko, parce que xam nañ ni décret d'approbation yi nga xamante ni moom moo tax mu mën a am accès mook Frank Timis ci pétrole Sénégal bi, muy bu Saint-Louis offshore beeg Kayar bi. Li tax mu am ko mooy Macky Sall moo nekkoon président, falu avril, juin mu signal ko. Signé moo leen jox, moo signé décret d'approbation yi tax ñoom accès ci pétrole bi. Ñun xam nañ loolu ay deal la. Léegi nag malheureusement combat bi ñun ni ñu koy toppee, ah malheureusement ci dëkk bi ñu nekk ñun, combat bi ni ñu koy toppee mooy dafa am lu ñu fekk ci yoonu combat bi. Mooy ci xeex, yoonu xeex bi dafa am suñuy confrère ku mel ni Guy Marius Sagna bu ñu teg loxo. Mais teg bi ñu ko teg loxo, loolu du ñu diwee ça du tax ñun ñu nekk ci beneen dynamique. Dynamique bi ñu nekk, dañ ci boole, dañ ci réclamer la libération de Guy Marius Sagna tout en continuer suñu xeex. Merci Adama Gueye et tout, doyen Adama Gueye, tout temps que waxaale aussi que dañu bëgg justice, que justice soit faite. Te boo xoolee lépp day delluwaat ci biir justice quoi. Mooy kii sàcc la nga bàyyi ko, Kay sàccul, kii di nga jàpp ko tëj ko parce que mooy kumba am ndey, kumba amul ndey, kii moo far ak état bi, kii taxaw saaga président, kenn defu ko dara, kii sax. Loolu moo xew Sénégal quoi. Léegi loolu nag ñun yooyu yëpp lañ bokk booloo di xeexandoo nag. Te boo xoolee bu justice amee dëggantaan rek, Aliou Sall instant yi mandat de dépôt la war a nekk. Ñu jël ko yóbbu ko chambre 9, mu toog fa ñuy def enquête.
En tout cas
Kon li ñu defoon Karim Wade, mon frère Karim Wade, bul fàtte ni dañ ko jàpp ba pare tëj ko ba noppi di génnee xaalis di wut ay nit ñu dem di wëri lu ñu koy jàppee. Guy Marius Sagna dañ ko téye ba pare di xool lu ñu koy jàppee. Nañu waxante dëgg. Khalifa Sall téye bi ñu ko téye ni ñoom seen jëm bopp xam nañ ni dañ ko téye, te li ñu ko téye Aliou Sall def na 150 000 fois lépp lool. Ñoom ñi ngi koy def di yaa ngi dégg dossiers yu bare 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 yoo xam ni ay dossiers yoo xam ni ay DG Port ak DG Poste ak ay Mame Mbaye Niang, ngay dégg ay dossiers Mame Mbaye Niang ak ay yëpp yaa ngi koy dégg, ay 94 milliards fii, ay 29 milliards, ay milliards milliards. Réew mi nekk ci jafe-jafe bi ñu nekk nii. Léegi loolu nag nga mën a waxee ne ma Karim yow respectel ma président bii nii, nag nga mën a waxee ne ma Karim respectel ma procureur bi, nag nga mën a waxee ne ma yow di ma xool ak bët ak bët nga ne ma yow en tant que sénégalais Karim respectel justice bii nii. Mais du ma ko du ma la mënu ma leen respecté parce que respect mi ngi wékku ci am réew ni muy doxee mooy ay charte ñoo ko tënk. Loolu la ñuy wax charte nday réew mi. Charte nday réew mooy constitution, moom la tubaab di wax constitution. Texte yooyu nag mooy tënk réew mi yëpp, ci texte yooyu la ñuy dox. Bu ñu demee ba autorités yi respecté ñu charte yi nga xam ne moom lañ tënkoon ba ñuy teg réew mi di ci dox. Mais vrai que ñun France moo ñu tëkkal, moo ñu digal lépp li muy bon suñu charte, mais des fois la ci citoyen bu nekk mu jóg réclamer droit am. Te fi ne nii Sénégal foofu la toll. Foofu la toll. Donc manifestation yi ça du arrêté mukk ba keroog ñu am gain de cause ci pétrole bi. Te chaque jour te duñu taxaw mukk fekk libéré wuñ Guy Marius Sagna, te ci la ñuy nekk ba keroog ñu am gain de cause.
Bee passé ci marché bi maa ngi la dégg nga ni beneen yoon place de l'Indépendance la ñu jëm.
Amul werante, xam nga bu njëkk.
Est-ce que xam nga arrêté Ousmane Ngom yow sax am na lu la arrivé woon ci place de l'Indépendance?
Non, c'est-à-dire xam nga waaw, mais xam nga déjà li gën a doy waar mooy gàcce la. Dama koy wax keroog, maa ngi koy expliquer monsieur le préfet. Préfet nga xam ne moom jom dafa xëy mu gont. C'est-à-dire man mënuma concevoir ah place de l'Indépendance, comme son nom l'indique, place de l'Indépendance. Xam nga indépendance mooy lan, mon frère?
Waaw, moom suñ bopp.
Waaw, foofu la njëkk a féetee bi Sénégal mooy boppam. Yow naka lañ mën a taxawee Abdoulaye Wade, Macky Sall mii tey bokk mer gàddoom ne day dem tëddi place de l'Indépendance? Naka lañ mën a accepter arrêté boo xam ne Ousmane Ngom moo ko defoon pour xeex ak ñoom, pour xeex ak askan wi, ñoom ñëw toog ci pouvoir bi di répéter même chose, bàyyi fi arrêté Ousmane Ngom bi pour lan? Naka lañ mën a privé? Xoolal, dama ne xoolal, la constitution du Sénégal moo autorisé, moo may bépp doomu Sénégal am nga droit manifester fu la neex. Dama ni ñun nekkuñ ci dictature, nekkuñu réew moo xam ni président bi moom mooy buub di mooy buur la, nekkuñ ci dynastie Faye Sall. Est-ce que yaa ngi may dégg? Nekkuñ ci royaume. Dañu nekk ci réew boo xam ni république la, nekk ci démocratie boo xamante ni du ñu bàyyi kenn, du ñu forcer. Man de maak ñi ma àndal, kenn du ñu privé suñuy droit. Place de l'Indépendance kenn moom ko. Te arrêté Ousmane Ngom boobu dañ ko war a dindi mu tëb parce que ñàkk jom la ci ñoom ñu bàyyi arrêté Ousmane Ngom moom foofu. Léegi nag dafa am lu mag wax, olof yi dafa am lu dañ ne ñu ne mag lu mu nangu ñu ne teg ko ko daa dagan. Ndax boo nangoo ñu privé la place de l'Indépendance, mais yaa ko nangu. Mais man kenn du ma privé place de l'Indépendance, maa ngi ma àndal, parce que place de l'Indépendance ñun ñëpp ñoo ko bokk. Def nañ marché nag, xam nga dafa doon nekk ay sitting yu ñu doon def, di ko def place de la Nation, di ko fa def à chaque fois. Léegi nag dootul yem foofu, dañuy jugee foofu nag. Xam nga la fois passée, vendredi passé, dañoo jugee place de la Nation dox def marche dem ba RTS taxaw fa, respecté suñuy kàddu nag ci mu respecté. Bu respecté wala autorisation bi noonu dañ koy def par force de, parce que constitution Sénégal moo ñu jox ni ñu am ngeen droit manifester. Donc doomu aadama ki noppam mënuñoo tere manifester. Dañuy def nag li yoon wax, parce que ñun dañuy respecté comme ñoom respecté wuñu loi, respecté wuñu dara, ñun ñu respecté ko ñun en tant que citoyen. Dinañ dugalaat nag bu ñu paree ci Tabaski bi rek incha Allah, dañuy dugalaat beneen marche boo xamante ni dañuy jóge RTS dox jëm place de l'Indépendance. Comme ni ñu def buntu RTS keroog, noonu la ñuy def ci jàmm, une marche pacifique ba keroog ñuy bàyyi juma. Bu ñu bàyyi Guy Marius Sagna, ñu jóge place de l'Indépendance dox jëm palais. Te yëpp nag dañuy def demande d'autorisation naa la wax ne.
Mais loolu yow la, yow yaa ko wax, mais pas waa Aar Lu Ñu Bokk.
Non, c'est-à-dire Aar Lu Ñu Bokk, xam nga problème mu gars yi, seen problème mooy dafa am lu bëri lu Sénégalais yi comprendre. Mooy manifestation bi passé, xam nga ñan ñoo dugal déclaration, xam nga ko.
Yow bokkoon nga ci, yaakaar naa.
Mais loolu la, c'est-à-dire Aar Lu Ñu Bokk du ay question de tête. Aar Lu Ñu Bokk ci nga bokk. Xanaa bokkoo Sénégal yow? Li ñuy aar bokkoo ci.
Non, Sénégal man journaliste la, damay Sénégal laa bokk, waaw.
Li ñuy aar bokkoo ci. Mais bokkoo ci, mais journaliste nga, mais journaliste nga, mais Sénégal bu doxee da ngay doxal sa journaliste.
Waaw, moo tax ma lay laaj fu mu toll ni non, fu mu toll ni bokk ci réew mi, ci réew mi laa bokk.
Mais il faut que les journalistes arrêtent ce discours là. Waaw, dañuy waxtaan, non, dama ni d'accord, je suis d'accord. Waaw,
Mais yow damay lay laaj ngay tontu ci wàllum Aar Lu Ñu Bokk bi, voilà.
d'accord, mais nag dafa nekk ne des fois des fois échelle wax bi, non, waxuma la conviction, je te parle pas de conviction.
Léegi samay conviction après mu ngi ci biti quoi. Voilà.
Dama ne échelle waxtaan bi mooy laa bëgg mu ñu gars yi gën ko dégg parce que communication dafa am solo.
Absolument.
C'est-à-dire tey ñun li ñuy xeexal Sénégal ay ressources minières u Sénégal la. Saint-Louis offshore bii rek, Saint-Louis offshore rek, ñu ne li fa nekk mat na 500 000 de milliards de pieds cubes. Li fa nekk ñu war ko use, Sénégal mën na ko exploiter 270 ans.
Nga xam ne ay future génération mën nañ ci dund. 270 ans, man mii samay at bu ñu ci génnee 50 ans. Sa yoos ñu dindi ko, ñun mbaa dinañ dese ay bëñ. Nañ mën a jëriñoo lool. Kon ñu li ñuy xeex dafa nekk loo xam waruñu sacrifier avenir xale yi di ñëw. Donc kon affaire journalisme, affaire activisme, affaire PDS, affaire PS, affaire PIT, PR, président, yëpp dañ ko war a dindi, teg ko fee, ñu xool intérêt Sénégal, parce que foofu lañ toll, mon frère. Man foofu laay waxee. Léegi dama ni actuellement, au moment où nous sommes, est-ce que gars yi conscient nañ si ñu li ñuy xeex ni Macky Sall ci la bokk, aar lu ñu bokk, ndax Macky Sall sénégalais la. Déggoo ma de?
Dégg naa la.
Mais moom xanaa du sénégalais? Kon bu ñuy aar li ñu bokk Sénégal kay, moom moo ko war a njëkk aar, ndax moom mooy première personnalité de kii ci réew mi wala. Donc c'est ça.
Moom jàpp na ne contrat yëpp ci yoon la tegu.
Mais non, moom C'est normal, sàcc la, sàcc la bu ànd ak rakam ñuy sàcc.
Jàpp na.
Moom mooy sàcc bu jiitu bu mag bi. C'est lui le plus grand voleur. Nee na moom mooy, c'est que xam nga, Alioune Sall, je vais te dire une chose, c'est que les gens n'ont pas compris. Mooy Macky Sall moom géologue la, c'est-à-dire moom xam nga ni lépp lu jëm ci wàllu ay ressources minières rek, ay ballu minaare, comme ni ko sama waa ji waxee, sama frère bi Guèye, moom xam na ko, loolu la jàng. Journaliste bi rakkam mooy journaliste. Journaliste kañ la daan gérer ay pétrole? Mais c'est normal, parce que dañu nekk dëkk boo xamante ne nii bu fekkee ni ministre des forces armées avocat la, juriste la, avocat la, juriste la, moo gérer armée bi.
Waaw.
Ah, kon journaliste yi mën nañ gérer pétrole bi, graaw. Léegi ma dellu si waat tuuti rek, entre guillemets, ma dellu si waat tuuti rek pour wax ni ñun aar lu ñu bokk, ñun ñëpp la. Man ci laa bokk, yow ci nga bokk, Y'en a marre ci lañ bokk, Frapp France Dégage ci la bokk, Ndiaga Diaw ci la bokk, jaaykatu caaf bi ci suuf ci la bokk. Kenn moomul aar lu ñu bokk. Et que ñun dañuy góorgóorlu ba bañ a jël suñu nen yëpp def ko ci benn peñe, ñu toj peñe ba nen ya jeex nag, ñu am problème. Maanaam dañuy jël nen yi séddale ko ci ay peñe. Dañuy def fii nen, def fee nen, def fële nen. Bu yi tojee ñu jëriñoo yi, bu yee tojee nga jëriñoo yi. Loolu mooy àdduna. Mais léegi yooyu jeex na. Activisme, créer benn combat, teg benn affaire, ñaar nit ñett toog ci kanam ne ñoo ko gérer, ñoom ñooy décider pour toute une jeunesse, loolu amatul. Comprendre nga? Léegi aar lu ñu bokk, ñun nous sommes des membres de aar lu ñu bokk. Man je suis membre de Frapp France Dégage, en même temps membre du mouvement Nitu Dëgg. Tu vois, c'est que affaire yi foofu la toll, c'est-à-dire xeex bi moo toll foofu. Stratégie la, parce que ñi ngay xeexal tamit ay saay-saay lañ. Te aar lu ñu bokk res ñun dañ ci bokk. Comprendre nga? Amul lu fay xewtu ñun yëguñu ko. Guy Marius Sagna moo ñu doon représenté foofu, Adja Samir Seck mu ñuy représenté foofu, Daouda Gueye mu ñuy représenté foofu, Alioune Badara Mboup bu FRAPP mu ñuy représenté foofu. C'est-à-dire loolu la, loolu la. Maa ngi fa bokk en tant que Nitu Dëgg, man maa fi représenté waa Nitu Dëgg. Man ñun Nitu Dëgg, waa FRAPP France Dégage ñoo ñu fay représenté. Donc c'est ça. Léegi amatul, maanaam amatuñu, nekkatuñ si dynamique gu ay benn nit moo nekk nii, moom mooy doxal. Kenn dootul monnaie Sénégal bokk. Pour gàttal communication bi, kenn dootul, pour mu leer quoi ci gàtt xelu nit ñi, kenn dootul monnaie Sénégal. Donc ñun ñëpp dañuy décider ndoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Vendredi passé aar lu ñu bokk dugaluñu. Man su ma la waxee, su ma nee aar lu ñu bokk, mooy ñun waa aar lu ñu bokk ñoo dugal, mais au nom de FRAPP France Dégage. Bi stop, mais Nitu Dëgg mën a dugal au nom de aar lu ñu bokk. C'est très simple, c'est très simple.
Mais aussi pour tëj waxu aar lu ñu bokk, gis yëg nga beneen contrat bu ñuy ruumandaat ak Africa Oil.
Dégg naa ko.
Waaw, loolu it.
Non, c'est-à-dire xam nga man déjà ñun ñi ngi xaar sax lu gën a graaw loolu, parce que xam nga ñun yàlla dafa def dañuy lëkkaloo Clédor Sène, nga xam ne il a bien maîtrisé wàllu contrat yi pétrole yi nekk Sénégal et tout ak yëpp. Donc am na yu keneen yu gën a graaw yi bett ñu. Am na yu gën a graaw yu ñëwaat après. Sama waa ji Macky Sall moo bazardé Sénégal, caxat caxatee suñu ressources yi. Comprendre
Ñoom nee nañ ressource yu génnagul, kenn mënul koo bazarder.
nga? Ay wax la rek, mais loolu ay wax la. Ressource jël, mais xaalis mi ngi génn, bàyyi transaction xaalis di mën a am transfert.
Diggante ñaari privé.
Mais loolu mooy lan? Fan la kon loolu? Mais di nga jaay lu génnul, di nga mën a jaay lu, mais loolu parce que xam nga explorer ak exploiter bokkul. Te Sénégal dama lay wax, ñu bëri comprendre ñu bi ñuy dalee exploiter pétrole Sénégal, ay images yu leer mi ngi fi depuis 1960. Nañ bàyyi dofloo bi ñuy dofloo nit ñi. Depuis politiciens yi, depuis Senghor ba léegi, ñu ngi exploiter pétrole Sénégal di ko jaay. Te pétrole bi, or bi yëpp ñu ngi koy exploiter di ko jaay, di ko jaay. Te Sénégal yi amuñ ci zircon bi, li fi nekk yëpp amul lenn lu Sénégal yi jëriñoo. Ci dëkk boo xamante ni tey nee nañ la li fi nekk ci ressource, mais moo ëppale Libye, moo ëppale Makkatal Mukarram, Arabie Saoudite, moo ëppale, moo ëppale, moo ëppale. Si la nga gis dëkk ñun ñu war a nekk juróom 25e pays yu gën a pauvre. Mais Sénégalais, il faut ñu expliquer leen ñu comprendre, il faut ñu expliquer leen ñu comprendre, ñu leeral leen ñu xam carrément naka la suñu njiit yi nekkee di foowee Sénégal, naka lañ yàqee Sénégal. C'est très important, mon frère, c'est très important. Moo tax man damay wax ni actuellement, au moment où nous sommes, li gën a am solo sensibilisation bi ci la bokk. Gis nga contrat yi gars yi di wax ni di ngeen gisaat yeneen contrat yu gën a grave, parce que malheureusement ñun amuñu. Macky Sall, il a les mains liées, marionnette la, dañ koy tubaab bi ñoo koy doxal nii, muy teg ay deal, moom tamit jubul.
Réew bu amul démocratie it, yow am nga liberté quand même.
Non.
Yow da ngay wax li ngay wax.
Damaa ragalul kaso rek, damaa ragalul kaso rek.
Les mêmes propos nga tenir ci manifestation bi vendredi, te yaa ngi nii ba léegi kenn jàppagu
Déggoo ma la. Waaw, xam nga lu tax? Mais attends, c'est-à-dire xam nga lan la? Ma benn affaire, gis nga man damaa jël, damaa man Rëbës, dama faa tabax appartement man.
Dama lay wax dëgg, man du question dara de. Te Sénégal, il faut ñu comprendre, man ñun dañoo ami jabar, ami doom, am ay responsabilité, mais réew mi dañ fa war a, daf ñu war a jaral loo xamante ni ñun daf ñu war a jaral nag ñu tëdd kaso. Ndax dëgg Yàlla, ku mënul tëdd kaso xanaa war ngaa mën a indi añ. Mais ñu Sénégal jaral nañ ñu tëdd kaso parce que ñii ni ñu bëgg a wàññaare suñu loxo. Mais tey sama waay, yow tu trouves normal ñu tere ñu ñun taxaw, man ñu tere ma ma toog live biir place de l'Indépendance ci 2019, live Facebook, man kese ma toog si place de l'Indépendance, ñu teg fa ay banc nga xam ni place publique la.
Di woote ne gars yi ñëw leen.
Non mais nan laa woote? Gars yi waruñu ñëw foofu place de l'Indépendance, ku ñu fekk mu toog dañ lay jàpp. C'est-à-dire dama bëgg wax ni maanaam c'est que mon frère, nous sommes dans un pays boo xamante ni dafa dellu ginnaaw ci démocratie, dafa dellu ginnaaw ci wàllu justice. Te xool, dama la wax ni magistrat yi ñoo koy jooy. Koor yi ñu ngi jooy, respecté wuñu gendarmerie, respecté wuñu police, respecté wuñu armée bi, respecté wuñu journalistes yi, enseignants yi ñu ngi jooy, santé bi baaxul. Ba ñoom bu ñuy faju, gis nga ko li ñuy wax keroog ci affaire Tanor Dieng, gars yi di mer, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga ñu bëgg gars yi jël Tanor Dieng di ko xalamal naan est-ce que di ko kii comme sëñ bu mag bi, te du sëñ bu mag. Nañ ko ñaanal nag ne ko Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais ñoom il faut ñu xam ni ku ci deewoon wane ginnaaw nii lay demee, nii lay demee. Te message boobu maa ngi koy lancé képp ku mu mënti, xaw ma nag maa ñoom kuy njëkk a dee, mais ñu xam ni ku ci dee nii lay demee. Nii Moustapha Niass na bàyyi xel, parce que ginnaaw àdduna dafa am solo, na bàyyi xel yu mel nii. Attention ah, c'est très important. Te yooyu il faut mu am ku leen ko wax quand même. Mon frère, ñii bu leen waxul lii, ku leen koy wax? Léegi ñun dañuy toog fii ragal kaso, croiser les bras naan i daf mooy tëj kaso rek, après ñu bàyyi Macky Sall nekk ci dëkk bi, yor ay jaamam, jàpp nit ñi ay jaam, di def affaire, jël ñi di leen teg tànk, jàpp def injustice, rakam ak mook rakam ñu teg dil pétrole Sénégal bi, jàpp respecté wul kenn. Ay gendarme sax dañuy dee ci cortège, mu naan ne vous inquiétez pas, c'était pas le cortège du gouvernement, du ñëma añ ànd ak man. C'est-à-dire, mais c'est-à-dire dañuy waxtaan quoi, mon frère. Est-ce que yéen xam ngeen ni vraiment on a touché le fond quoi avec ces gens-là? On a touché le fond. Te il faut que la communication soit claire. Xam nga man à chaque fois sama communication, man damay bëgg Sénégalais yi di xam bu baax, man nekkuma ci ay wiiri wiiri koñ. Man j'ai répété les mêmes propos que Guy Marius Sagna. Man répété naa ko te je répète. Lan laa dul def? Man du ma saaga, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne bàyyi leen di saaga seen waajur yi. Ñu ne ko lu tax nit nan lay saaga waajuram? Mu ne ko saaga waajur jàmbur, sa waajur nga saaga. Moo tax man mënu ma ànd ak kuy saaga. Mais d'accord ma moom ak dëgg yi poobar seen xol yi, du ma leen dem, du ma leen ci may dara. Naa leen ko ma ne wax ba mu ñu dégg ko, fu ñu toll dinañ dégg dëgg yi ñu leen di wax. Nañ ñu tëj, dañuy wax mën nañ ñu tëj, mais mënuñu tëj suñu làmmiñ. Guy Marius Sagna mi ngi si kaso bi, man maa ngi fi toog. Bu ñu ma jàppee, keneen ñëw taxaw, Alioune Badara Boub ñëw taxaw. Bu ñu ma jàppee, Ngaïdo ñëw taxaw, wala Leuz ñëw taxaw. Waaw, mais c'est comprendre nga, c'est-à-dire ñun on est très nombreux à défendre ce pays là. C'est une chaîne, merci beaucoup, boo xamante ni ñun ñëpp ñu ngi taxaw pour xeex. C'est très important.
Waaye aussi buñ ne nitu dëgg aussi, wax ci wàllum valeur yi comme ni nga ko santalee ci sa t-shirt bi. Coowum góor jigéen bi ba léegi rotagul. Seen taxawaay ci loolu, est-ce que tàmbaliwu leen di perte benn combat? Parce que dafa mel ni dañoo xaw a gën di ñeme quoi. Bay wax ci Facebook beeg et cetera.
C'est-à-dire xam nga loolu dama koy wax, damay expliquer. Gis nga mon frère, bu ñu naxante, dañuy waxante dëgg te Yàlla rek tax. Yàlla rek, wallahi lazim. Gis nga, dama ne la kër gu amul kilifa lu nekk fa xew. Loolu xam nga ci dara. En général kër gu mag bu paa bi décédé, mag ñi nekkuñu ay mag yu responsable. Lu ne ngay gis ci kër gi, ñii dañuy ci ay gel di dugal fii, ñii di tux bon fii, ñii di loolu mooy kër gu amul kilifa. Sénégal moo amul kilifa. Lu tax amul kilifa mooy dañoo rafle njiit, rafle responsable, rafle leader. Noonu la demee. Góor jigéen ñi ñu ngi koy wax di attaquer ay Wally Seck, di attaquer ay ngay dégg yenn affaires yi ak ONG. Mais ONG pour mu dugg ci dëkk, fan lay jaar?
Ci état.
Ci état. État nga foog ne ONG day tëb rek dugg noonu, da koy tegal programme lan la bëgg dugal ci dëkk bi. Seen programme dañ ciy bindaale homosexualité, état validé leen ko. L'état est responsable de tous ces problèmes là. Nañ waxante dëgg quoi. Boo demee ministère de la famille, de la femme, de la famille et du genre lañ ca yokk. Demal internet nga tàppe lan mooy genre.
Genre mooy lan?
Mooy tout ce qui est ngóor jigéen, góor ak góor yuy ànd, jigéen ak jigéen yuy ànd. Genre mooy loolu di. Genre mooy ña ca des. Ndax boo nee femme ne famille, famille mooy femme di, femme mooy famille di, jeex na di. Ñaar yooyu bu famille amee góor, papa nga ca, dooma nga ca, yaay nga ca, loo ci yokk leneen lu mu doon. C'est que tubaab bi genre la ñuy wax léegi, waxatuñu homosexuel. Ministère de la femme, de la famille et du genre. Genre mooy tout ce qui est homosexuel. Mais genre boobu moo nekk moo mi ngi ci ministère de la femme, ma nga fa, ñoo am seen bureau, ñun ñëpp ñuy fayee ko. Yow mii sax salaire dañ leen ciy dagg fixe, dagg la ci impôt. Man sama salaire dañ ma koy dagg, su ma jëndee mango dagg nañ ma impôt. Ñu jël yooyu xaalis yëpp yóbbu ko trésor, ci la ñuy fay góor jigéen ñi, ci la ñuy doxal ministère ba. Ñun ñëpp ñu ngi dooleel góor jigéen ñi, parce que suñu njiit, suñu président yi, suñu état yi ñoo amul fulla ak fayda jàkkaarloog tubaab yi ci ñoom seen programme yu bon ñu bëgg a dugal ci dëkk bi. ONG yi dañuy ñoom dañuy ñëw Teg seen programme. Ah, ONG du tëb rek dugg ci dëkk noonu de. Dañuy ñëw proposer, bu ñu proposer dañuy teg seen programme, naka lañ, lan la ñuy dugal ci dëkk bi. Mais état da koy xool. Bu ko xoolee après mu valider, jox leen ay récépissé ak yooyu, ñu dugg ci dëkk bi toog. C'est très simple.
ONG yi nga xam ne nii.
Mais ONG yi ngay dégg fii yëpp nii, kan moo leen jox récépissé ñu dugg ci dëkk bi?
D'habitude ñooy financer yenn activistes yi.
Kan moo leen accepté?
Aussi ñu leen
Kan moo leen accepté ñu dugg ci dëkk bi?
État bi d'abord.
Waaw, mais mi ngi noonu, c'est-à-dire kon léegi.
Mais bu ñu ñëwee aussi d'habitude ci activistes yeeg yi ni mel la ñuy allié wool pour def yenn, tëral yenn politique yi.
Non, c'est-à-dire li ma la mën a wax mooy fii ñu ngi fi doon critiquer ci affaire góor jigéen, Y'en a marre la woon. Te Y'en a marre, man maa toog Elimane kaawu Elimane Kane bi, ñëpp dégg nañ li ci Li ci kii wax, li ci coordonnateur Y'en a marre bi wax.
Oxfam.
Léegi nag man mënuma comprendre nag Alioune Sané génn wax carrément ne ñoom Elimane Kane bi mu amee problème ak waa Oxfam ci programme homosexuel yi, Elimane Kane dafa démissionné ne Sénégal kenn moom du ànd ci fu ñuy tegee programme affaire homosexuel, mu démissionné. Y'en a marre dañ ko soutenir ne ñoom ànduñ ci loolu. Mais kon seen position leer na. Man Y'en a marre bi ñuy affaire góor jigéen dama leen doon attaqué, mais man damay xam ne ñoom ànduñ ci, mais dama lan lañ bëgg. Kon man je suis avec eux ci loolu, parce que gis naa ne ñoom jël nañ position wane carrément ne ñoom ànduñ ci affaire góor jigéen te promouvoir ñu affaire góor jigéen, te ku nekk ci góor jigéen ànd nañu ak yow. Léegi nag bu ñu jógee si wàllu woowu, kilifa bu kër gi, mais ñëpp dégg nañ li mu wax Wally Seck ak Thione Seck. Léegi nag gars yi lan lañ bëgg? Amul leneen luñ bëgg fii, man gisuma fi leneen, ay truc, affaire des trucs personnels la.
Mais Y'en a marre bi nga tudd aussi, jotoon Oxfam da doon financer ay programme.
Waaw, mais xam nga loolu.
Te Oxfam ñëpp xam nañ ne léegi presque day promouvoir góor jigéen.
Mais moom laa lay expliquer.
Donc mënoo bañ lii nangu lee.
Non, c'est moom laa lay expliquer nii, dama ne la xaw ma lan de. Bañ cay toll di ko def, ñun ñi leen doon attaqué. Mais léegi ñoom dañ leen ci ba set ba xëy na maintenant fi ma toll ni man mooy ñoom fi ñu toll fa laa toll ak ñoom. Te bis bu ñu défendre góor jigéen ma dal seen kaw. Mais fi mu toll nii gis naa ne ñoom jël nañ position ànd ak askan wi ci wan ginnaaw lépp luy xeex góor jigéen, te ñu ngi koy xeex. Mais kon ça, je pense que amul loolu détail la. Am na leneen lu ñu war a wax mooy ah, naka la ñuy def ñoom. Man maa ngi seen ay vidéo ci at bu kër gi di jël position di wax Y'en a marre n'acceptera jamais l'homosexualité au Sénégal. Mais loolu doy na. Li gars la lañ bëgg leneen. Léegi ñun nag ñu ngi fi muy Y'en a marre, Ndiaga Mar, Doudou Mar, Wally Seck, Fou Malade ak ku mu mënti doon, ku fi défendre góor jigéen ñu dal sa kaw, kenn mënuñu intimider. Billaahi wallaahi.
Mais aussi lu ñu seetlu mooy dañoo gën a ñeme. Gis nga leen ci WhatsApp bi. Gis nga leen ci Facebook bi.
Waaw.
Et tout, dañoo gën a présent.
Mais loolu li ko
Mais yéen en tant que acteur yu demee noonu, nga xam ne nii vous défendez les valeurs, yan action ngeen nar a teg pour contrecarrer loolu noonu?
Mais j'ai été très clair, xam nga dama ne la.
Parce que yow état bi nga ne joxoñ baaraamu tuuma, mais en dehors d'état bi, yéen seen action yi ngeen
Non, mais état dafa am solo ci loolu. Il y a sept associations homosexuelles yoo xam ne c'est reconnu, association góor jigéen yoo xam ministère de l'intérieur moo leen jox récépissé ici au Sénégal. Ministre de l'intérieur bii nga xam ne yow yaa leen di fay par weer. Attends, c'est-à-dire loolu xam nga volonté politique la. Loolu ñun yow tey ñun da ngay xeex, mais xeex nga mën. Góor jigéen bu ñu gis ci mbedd bi suñu bakkan lañ lay jaay, xeex ak yow luñ ci góobee gar ko. Mais saa bu ñu jàppee góor jigéen, saa bu ñu jàppee góor jigéen, ah, après dañ leen di bàyyi, parce que dafa am association yoo xam ni ak ONG yi dañuy ñëw taxaw, état teg pression, état bi nga xamante ni day ñëw taxaw jàppale leen. Fii benn tubaab bu mag bu tudd Jean-Luc Morero, mais wax na fii ni carrément Sénégal bokk na ci dëkk yi ëpp lu muy recevoir ay subventions ci wàllu homosexualité.
Mais da nga ne da nga tudd ay organisation, mais est-ce que xam nga organisation yi, mën nga leen wax fii?
Non, bëri na, du ma fi nekk def seen promotion. Ay organisation homosexuelle.
Waaw.
Du ma fi nekk def seen promotion.
Non, pour ñu dévoiler leen xam ne ñii ay organisation.
Non, bëri na ay sourire de femme ak yu kenn xamul, xam nga ay xaj yu bon lañu rek yoo xamante ni tubaab bi ñoo leen di ñam teg seen programme. Ay sourire de femme ak yu bëree bëri jàpp na ci bëri, am na yu ma bindoon sax, sama dama kiiwul sama xel bi noonu, mais jàpp naa sourire de femme laa si gënoon. Bëri na, bëri na, te ñu ngi fi ci dëkk bi. Xoolal nekk loo xam bu ñu leen arrêté tey, bu ñu leen arrêté tey, 3 jours la ñuy def ci kaso bi génn, ñu taxaw leen ñu génn, jox leen passeport ñu génn. Xale yi ñu leen di yar ci loolu. Mon frère, ñuy yar xale yi ci affaire boobu noonu. Donc loolu c'est malheureux quoi. Te loolu état la, état moo ci war a jël ay matuwaay yu mat sëkk. État moo ci war a def ay matuwaayam. Tey assemblée nationale ba bu ñu fa góorgóorlu.
État Macky Sall taxawoon na ci kanamu Obama ne Sénégal daal pareegul pour nangu lu demee noonu fii ci Sénégal.
Non, dafa waaw, pareegul.
Pareegul.
Waaw, xam nga ku pareegul mooy ku ñu préparé. Xam nga pareegu ma, ma ne la kaay ñu dem, nga ne ma pareegu ma, pareegu non, damay préparé wu, maa ngi defaru. Boo paree nga ñëw ñu dem. Kon dafay pare pour dem, mais pare mais ngi préparé wu. C'est très simple, on a compris ce message. Te ba mu ko defee jug nañu ñun. Mais nag moom bu paree ñun dafa ni carrément moom Macky Sall, ses propos ont été très clairs. Mu ne Sénégal, tubaab bi laaj ko, mu ne homosexuels yi mën nañu am problème ak peuple bi, mais pas ak état bi, mais ak gouvernement. Mais gouvernement bi kan la? C'est nous qui faisons les textes, c'est pas les textes qui nous font. C'est nous le gouvernement, c'est nous l'état. L'état, c'est toi, c'est moi, c'est nous, c'est tout le monde. Le gouvernement mooy ñun état bi ñu choisir pour ñu gouverner. Maintenant su fekkee ni ñuy gouverner, ñun ñi leen choisir, li ñuy gouverner bokkul suñu bëgg-bëgg, mais réew moomu tas na. Loolu am na wax sànq ci constitution. Parce que constitution Sénégal dafa wax carrément ay décret yu leer naññ, wax ni képp ku ñu fekk ci acte contre nature dañ lay téye. Mais ñaata yoon lañ jàpp góor jigéen bàyyi ko? Ñaata yoon ay association ñu koy nangu ci récépissé ci loi boo xam loi bi day interdit loolu? C'est-à-dire ñoom ñooy jalgati yoon wi.
Ñoo koy jalgati di dooleel di topp tubaab yi. Parce que Sénégal dafa bokk ci réew yi nga xamante dañoo nekk ci ONU. Nga dégg nga fi ay protocole de Maputo, dégg nga fi ay association yi nga xamante ni tey boo demee ca Nations Unies, loi ya, texte yi ñuy wax foofu moo supérieur suñu constitution yi. Lañ fa tënk nag ci ay affaire ay nga di UNESCO, ngay dégg ay droit éducation sexuelle yeeg affaire LGBT yeeg yooyu yëpp, ay loi la yoo xam ne dañ koo tënk pour dugal ko ci dëkk yi nga xamante ni dañ ko bañ. Te seen combat la, ils sont déterminés pour ça, dañoo pare pour def ko. Mais ñun aussi on est prêt pour défendre suñu réew. Bu ko état defee ñu def ko, su ko deful ñu def ko. Duñu bàyyi benn góor jigéen. Man de Karim maa la ko wax tey. Noteel bu ñu nee Sénégal góor jigéen yaa ngi fóonante di sëy fii nii, ñooñu takk fekk na ma sama bàmmeel ma tëdd.
Imam Aliou Ndao yaa ngi koy dégg parce que moom it def na ci benn action, yow it nga defoon amoon taxawaay wu am solo ci xeexam ba ñu libéré ko tey, yéen a ngi déggante.
Waaw, bu baax a baax a baax, imam bi ñoo bokk combat bi. Man dama dafa am collectif ànd sàmm jikko yi.
Waay.
Boo nga xam ni collectif des imams ñi ngi ci, Ligue des imams ñi ngi ci, imam yëpp yu bari ñi ngi ci, ay daara yi, association des maîtres coraniques ñëpp ñi ngi ci, mooy musulman yeeg yëpp, kilifa yu mag yi ci dëkk bi, sëriñ yu mag yeeg ñëpp ñoo def benn association imam yi di xeex lépp luy mbon. Nga xam ñoom Adama Mbuub, Babacar Mbuub, Cheikh Oumar Diagne, xam nga ñoom ñëpp ñi ngi ci, ñoom Tata Ndeye Diop, ñu ay kilifa yu mag yoo xam ne Murid, Xaadir, Tijaan, Laayeen, Ibadu Rahman, ñëpp a ngi ci. Moo tax imam Ndao moom mooy représenté Ligue des imams, moom mooy seen représentant à Kaolack.
Moom dañ koo tere sax, yaakaar naa mu ubbi école coranique foofu ca Kaolack aussi. Loolu it noo ko gisee?
Waaw, mooy li ma lay wax rek, xam nga dañu nekk ci réew moo xam ni malheureusement système bi ni muy doxee mooy ñun li ñu bëgg système bi nanguwu ko. Keroog maa ngi koy expliquer, mais les gens n'ont pas compris ci yu bari mooy teg. Ma ni nous sommes dans un pays boo xamante ne nii gars yi dañuy xeex ni nous sommes des musulmans wala wa ilaa ñu ne nous sommes des chrétiens. Mais que tu sois chrétien ou musulman, xamal ni sa diine yow sa réew faale wuñu sa diine. Boo demee dëkk mel ni Allemagne, sa impôt dañ koy dagg, dañuy dagg impôt di ko dugal ci sa diine yow pour nga mën a nekk sa diine nekk bu mucc ayib. Mais Sénégal loolu amu fi. Sénégal église yi dañuy fay courant di fay ndox, jàkk yi dañuy fay courant di fay ndox. Te tubaab bi ñoo wax ne la mooy ñoo ne la démocratie mooy quand la majorité l'emporte. Mais la majorité sénégalaise, elle est lan? Elle est musulmane. Donc kon ñun ci charte yi ñu war a dox ak loi yi ñu doxee, mais loi islamique la war a nekk.
Charia.
Charia la ñu war a doxee, mais loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Mais li gars yi comprendre, boo nee charia dañuy jaxase suñu xel ba ñu yàq ni boo nee charia da ngay génne chrétien bi ci affaire bi. Mais non, charia moo gën a respecter chrétien que république bi nga xam ne elle est maçonnique. Charia day jox chrétien àqam, respecté ko, parce que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wasallam bi muy dund charia am mag, mais dafa amoon ay ñoo xam ne nekkuñu musulman, mu dëkk ak ñoom, respecté leen, teg leen seen norme, ñuy àttewoo ñoom ci liñ gëm. C'est-à-dire yooyu il faut ñu jàngal ko askan wi ñu comprendre ko. Mais mënuma concevoir nga ne yow jullit nga, tu es musulman, après ñu ne charia rek nga tëb ju dal kaw nit ñi, parce que dañu formaté sa xel bi ba comprendre loo. Gis nga ñii di jaay intellectuel ni yëpp, ay Rousseau, Karl Marx, nangam nangam, citel savant yu mag yeeg ay constitution yi nga gars yi nga xam ñoo créé constitution, texte yu grave yëpp, Seydina Mohamed du seen borom, tolluñu ko fii. Wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin la ko yonent Yàlla wax. Maanaam yow dañ la yónni ci univers, waxu ko dunya de, lil alam la ko. Alam mooy univers. Xam nga lu univers mooy li nga gis ak li nga gisul, li mooy yeneen planètes yi, mooy mbindee fi Yàlla bind te ñun duñu leen gis ñëpp. Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad ci ñooñu. Kon kooku daa mat sëkk. Kooku mat googu mu mat nag moo tax bu indee charte, indi loi am ne lii la ko Yàlla sant, jullit yi dañ cee war a topp. Buñ ci topp ñu ngi def erreur. Xam nga la mooy erreur bi? Yow da ngay ne jullit imam nga, nga ne jullit nga. LONASE mooy l'autorité nationale sénégalaise, ñu moomale ñu ko ñun. Xaalis bi nekk baaxul, dafa xaram, ñu jël ko di ko def ci trésor public bi, di la ci fay, di ma ci fay, mu xaram. Jaaykatu sàngara bi dañ koy dagg impôt. Bu ñu ko daggee impôt, ah, xaalis bi dañ ko jël def ko trésor public, di la ci fay, di ma ci fay, ñun jullit di fay imam yi liggéey. Est-ce que dégg nga wax ji? Après ñooy ñun ay jullit lañu. Est-ce que yaa ngi dégg? Xale bu jigéen biy jaay boppam, nga baal ma ci cagatu, nga baal ma ci baat bi, day faju ji 50% ci li muy fajoo, yow yaa koy faj, maa koy faj. 50% yi moom moo koy fay, dañ koy jël dagg ko impôt, yóbbu ko trésor public. Day am carte am, carte bi day fay, ñu ne ko légal nga. Bu wanee carte bi policier, policier bi ne ko légal nga, mën ngaa jaay sa bopp. Mu nekk sama doom wala mu nekk sa doom wala mu nekk sa sœur, nekk sama sœur, Aïssatou lay tudd, baa mu tudd Marianne, nekk chrétienne bu normal boo xam ci kër gu baax lay juddoo. Est-ce que dëgg baax fu ma lay waxee? Ñu bàyyi ko muy cagatu te amul benn religion bu nangu prostitution, ñu jox ko carte parce que la république est maçonnique. La république diine la. Li gars yi comprendre da nga koy wax nit ñi duñ ko nangoo dégg te amuñu ko leen ko wax, mooy république diine la.
Mooy Valeur yi ngeen di défendre, valeur démocratique et cetera.
Non, attends, non, ça la xam nga démocratie, dama la bëgg a expliquer benn affaire. Xam nga bu ñu nekkee ci ñëpp ci démocratie, ci république bi, on est obligé de casse démocratie. République dafa am ay cëram, république daa am ay tànka. Xam nga démocratie sur mesure la. Dafa mel ni nga ñëw sa chemise sur mesure la, dëkk bu nekk ak chemise am ak démocratie am par rapport ak ay réalité am ak ay valeurs am ni muy dundee. Loolu la rek, démocratie loolu kese la. Mais dama ni tey ñun en tant que musulman, lu ñu war a wax waxuñ ko.
Parce que mënoo yow ñu lay fay xaalisu jigéen bi jaay boppam, impôt jaay ko sàngara bi nga ciy fayeeku, LONASE bi moomale la ko, LONASE bi yóbbu ay imam Makka ba pare nga taxaw ne ma musulman laa. Nga dem tribunal ñu lay atte, nga am 60 ans, juge bi nekk xale bu ndaw am 32 ans, nga simmi sa mbaxana lemu. Loolu musul am ci sunu aada ñun. Musul am ci aada Sénégal. Da ngay dem nga xool ay Souleymane Baal, les histoires de Torodo, nan la demee woon, nañ la doon imposer charia bi te mu nekk par respect ci lu am solo.
Mais foofu Mais foofu est-ce que duñu joxoñ baaraamu tuuma suñu école bi? Parce que yéen dafa mel ni li ngeen di xeex, da ngeen bàyyi base bi di xeex le sommet.
Mais loolu la ñu wax. Non, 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 bàyyi ñu base bi.
Parce que tey bu ñu demee suñu école, ñu ne l'école de Jules Ferry, te ñëpp xam nañ ne Jules Ferry c'était un franc-maçon. Jules Ferry raciste la woon. Jules Ferry blanc moom dafa jàppoon ne nit ku ñuul blanc bi moo ko war a yar.
Merci. Waaw. Non loolu mooy, xam nga loolu mooy lan.
Donc yéen seen xeex normalement fa ngeen ko war a viser mooy la source.
Commencé nañ ko bu yàgg. Yow pour yow lan moo tax Serigne Touba Khadim Rasoul, Serigne Saliou Mbacké dindi école française Touba? Lu tax? Parce que ils ont compris. C'est-à-dire xam nga ñun malheureusement mooy système bi da lay seel a ŋànk. Boo nekkee ci am réew, réew moo xamante ni am nga fa Serigne Touba, nga xam ni dafa bind, Serigne Touba bind ba bind loo xam boo ko jàngee.
7 tonnes.
Boo non ma ne la Serigne Touba li mu bind boobu am na loo xam Serigne Touba da ko bind, soo ko jàngee di uti at dem di uti da ngay am. Sénégalais war nañ sonne ni Baye Niass bind na bind ba science ci xam-xam loo xamante ni kenn mënu ko dékku ci xam-xam. Abi lu doy waar. Alaaji Maalik jàngale na, wax na ba wax yonent bi ban heure lañ ko denc, kan ak kan ko denc, fan lañ ko suul, lépp. Te loolu mooy aqiiqa. Xam-xam boobu Sénégal da ko am. Xam-xamu sunna am na fi Sénégal, xam-xam lépp luy développer réew am na fi. Mais malheureusement mooy ñun tubaab bi dañoo ñëw tegal ñu république, bàyyi ñu fi ay ñoom Macky Sall, ñoom Senghor, bàyyi fi ñoo xam ne ay complexe lañ, ay Abdou Diouf nga xam ne ba léegi mi ngi liggéeyal francophonie, tekkiwul dara, le président le plus paresseux, xam nga ba léegi ni mi ngi liggéeyal tubaab bi. Topp ci loolu ñun ñu topp yooyu complexe yooyu, bàyyi li nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp. Cheikh Anta Diop dafa wax bu am solo, mu ne aucun pays ne peut se développer sur la langue d'autrui. Déjà complexe sénégalais yi rek mooy déjà boo déggul tubaab, yow dañ naan la non, yow mënoo exprimer wu quoi. Parce que li nga war a wax boo ko mënul wax ci tubaab mënoo koo wax. Te des fois nga gis koo xam ne déggul tubaab, yor xam-xam boo xamante ne bu ko waxee dimbali na xeetum lëmb. Complexe foofu la commencé. Dégg nga tubaab, làkkal tubaab. Déggoo tubaab, làkkal olof. Ñoom bu ñu bëggee dégg tubaab yi nga kii wax traduire leen ko. C'est-à-dire complexe yooyu mooy d'abord école française bi nga xam moo fi nekk, ah bu doon dëgg la dañ ci fexe imprégné dugal ci njàngalum sëriñ si. Nañ ci bàyyi français ah, parce que langue français du français yi moomuñu ko, ah art la rek, c'est de l'art. La langue c'est pour communiquer. C'est très simple.
Absolument.
Mais maintenant langue française, mais ni ma amee prof anglais, anglais mooy lan? Làkk la rek comme njaagoog soose. Français làkk la comme tukulóor ak pël. Mais na am alxuraan, na am prof alxuraan, am prof arabe comme ni muy amee. Mu am prof buy jàngale alxuraan, catéchisme, mu am prof buy jàngale diine pour chrétiens yi di jàngale catéchisme. Mais loolu bu amee, mais réew mi xale yi bu ñu jàngee li Serigne Touba jàngale, mais attends, mais bu jàngale Baye Niass jàngale li El Hadj Malick jàngale, mais Sénégal du mel ni. Mais ñun dañoo war a góorgóorlu ba Sénégal suñu doom yu jigéen ñi dootuñu jureeti ku mel ni Macky Sall. Non, c'est très important parce que école yi ñi muy formé nii après ay Macky Sall la ñuy juroo. Parce que problème mu Sénégal problème mu nit la jàmbar. Sànq damay romb Liberté 5 gis rigole yi, mooy fi ndox yi di jaar, parce que ñu koy sàcc di dindi fer yi quoi.
Waaw. Waaw, loolu nag Macky Sall yoonam nekku ci.
Mais moom laa la expliqué nii si loolu laa nekk.
Loolu citoyenneté la tamit.
Dama ne problème mu nit la, xam nga citoyenneté boobu.
Voilà.
Mais Macky Sall ci mbedd bi la nekkoon. Macky Sall ñun la, suñu produit la jàmbaar. Ci kër la jóge. Ñaari nit ay sénégalais ñoo ko jur. Ministres yi ñii nekk ñiy sàcc loolu, c'est des sénégalais, ñoo jur Macky Sall rek. Ñoo ñu jur ñun ñëpp, nous sommes des sénégalais. Léegi problème mooy léegi li tax ñun nit mën a taxaw sàcc loolu dem jaay ko 5000 francs, doomu aadama jóge fële yor motoom dal ci daanu dee. Moom mu régler problème mu 5000 francs, nit dee. Wala xale pëtëx ci lab dee.
Absolument.
Te amul conscience boobu, conscience maanaam ngay am conscience, nga toog ngay xalaat quoi sa digganteeg sa borom, nga wéet gore, nga wéttali ko gore.
Nité.
Loolu mag ñi ñoo ko mën a def, du tubaab bi ñoo koy def ci ñun. Loolu du école bi moo koy def ci yow.
Ñu wax ci la personnalité de Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Yaakaar naa bu ñu lay tàmbalee xam di la ràññee, Big Rouge la woon quoi. Mooy li nga bindoon doon ŋàññi yenn rappeur di clash ak affaire yu demee noonu.
Sama waay, yaa ngi ñëw sérieux, yaa ngi ñëw fu yàgg foofu moom foofu.
Boobu yaa ngi gën a nekk xale. Mujj gi daal ñu dem dem ba nga engagé wu trop ci wàllu activisme bi, di xeex lu bëri ay valeur rek lu ne. Engagement boobu yow fan la sosoo?
Waaw, gars yi dañ koy wax, dañuy wax ni dañ naan non, Karim dafa dispersé, tey mu nekk ci xeex bi, il faut mu nekk ci xeex bi. Mais c'est le Sénégal qui est dispersé, mon frère.
4 minutes, voilà.
Ok, 4 minutes. Sénégal qui est dispersé. Sénégal réew la moo xamante ne nii tey fépp ay metti. Kuy xeexal Sénégal foog nga xeex lépp. Man nag rappeur la, mais ak activisme bi la ma doon xeex ci rap bi, dama gis dama ko mën a gën a mën a xeex ci activisme bi. Alhamdulilah, loolu kese la. Karim nag maa ngi nii doomu Sénégal la, je suis musulman buy sàmm samay valeur, di xeex pour ñu respecter Dignité sénégalais yi, di xeex pour tous les sénégalais nag, musulmans ou chrétiens, di sàmm valeurs yi, di xeex pour li Sénégal moom mu delloo ko sénégalais yi, di xeex pour dëgg, di jéem a fexe nekk nitu dëgg nag. Ah, Yàlla rek a xam ko dëggu nag. Yàlla mën naa dëng, mais ma defaroo ci, parce que nitu dëgg mooy fóot raxasaale seen loxo. Loolu kese la. Du leneen.
Amul benn histoire personnelle bu tax, parce que dañ koy faral di wax, yenn révolutionnaires yi dañu am benn histoire personnelle bi nga xam ne ni moo leen di métti, mooy tax ñuy soobu. Yow amoo benn histoire personnelle bi ñu mën a raconter?
Histoire personnelle, xanaa juddoo Sénégal rek fekk mu mel nii, mu mel nii rek. Ñu am ay njiit yu bon depuis 60 ans. Sénégal a ngi nii. Président buy dem yor oto bu jar 1 milliard, oto bi di làkk, ñu ciy xëpp suuf pour fay ko. Lii ku mu mettiwul dara du la metti. Sénégal a ngi nii, ay jigéen di am insuffisance rénale, di rang di dee. Président bi dawal oto bu jar 1 milliard. Ngay dégg ay ministre détourné nañu 29 milliards. Ku mu mettiwul doo nit. Man sama kër gi ma dëkk, billaahi laa la wax de, kër gi ma dëkk man, 3 fan a ngi aw ma ndox. Damay dem jënd ay butéelu Kirène pour sangu. Waxatuma la ak àll bi. Lii rek Lii doy na.
Medina.
Non, maa ngi Yoff. Lii rek doy na. Lii rek doy na. Lii ku mu mettiwul. Mais Sénégal, ku xool Sénégal, nga xool xale yi, nga xool prostitution yi, nga xool ni dëkk bi yàqoo, ni Sénégalais yi sonne, nga gis famille présidentielle. Madame Faye Sall, dégg naa bëgg dem doon def shopping biir ville, ñëpp màbbu dem fekk ko fa. Benn nit, ñëpp di màbbu, ñi ñi xiif topp la ngay basaar di xaay di foo, ñi ñi sonn sonn boo xam ne kenn mënu ko comprendre. Après ñu ne non, dafa jaloux, wala non, affaire politique la, kee la àndal, kii la àndal. Non, ñun ànduñoo kenn, ñun Sénégalais lañu àndal, te du ñu bàyyi mukk mukk. Donc suñu pétrole leerul, tant que suñu pétrole leerul, du ñu bàyyi mukk mukk fekk libéré ñu Guy Marius Sagna. Te Guy Marius Sagna dinañ ko bàyyi.
Kàddu gu mujj gi.
Que ça soit très clair, sama kàddu bu mujj mooy, dama koy wax procureur Bassirou Diaw.
Guèye.
Non, Diaw mënul sant Guèye.
Serigne Bassirou Guèye.
Da ngay diñ Diaw la sant wala Seck, mais dama ni Bassirou Diaw laay waxal, Bassirou Seck, ma ni ko.
Procureur.
Man Abdou Karim Guèye maa ne la, man procureur Bassirou Diaw, yow Guy Marius Sagna di ngeen ko bàyyi ci nii wala ngeen bàyyi ko ci ne, te lu mu laaj ci manifestation nañ ko respecté nag pacifiquement, ci bu ngeen bëggee jàmm ak ñun. Mais Guy Marius Sagna du ngeen bàyyi ngeen sacrifier ko, ndax moo leen gën fuuf, ndax moom moo bàyyi jabaram, bàyyi doomam, di xeexal Sénégal, lekkul àllu réew mi, fenn sàccul pétrole Sénégal. Loolu mooy message bi. Muy jégalu ñëpp su wax ji dëgëree, maa ngi jégalu su waxee erreur, nga xam li ñu ci jublu du dara lu dul defar ak yee Sénégalais yi ci li ñuy yee suñu bopp ñun tamit, parce que ñun ñëpp a yem. Des fois nga wax ñoo xam ne ki lay seetaan moo la ko gën a xam. Maa ngi jégalu ñëpp, di leen baalu ak Karim Gueye, Karim nitu dëgg. Wasalaatu wasalaam ala rasulullah.
Jërëjëf mbokku internet yi, gis ngeen ko, ñu doon dalal tey Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci Karim Xrum Xax, muy activiste. Ñu leen di dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Sama waa ji, xam naa ne moom mooy loolu quoi, nañ.